Waroon naa xool ci Fatou Laobé daal.
Doomam.
Non, ma ni le fait que nga ni diw mooy sama yaay. Waroon nga xool bu dee man la. War nga xool sa yaay quoi.
Dëgg la.
Xam nga lu tax?
Lan moo tax?
Fatou nag wax ji bari na trop, mais kenn mësul dégg tëj nañ ko fii. Waxal. Kenn mësu ko fee tëj de.
Waaw.
Yorelu fi kenn dërëm. Lu dëgg. Te actuellement nii ci crédibilité Fatou Laobé la ñuy dox. Parce que bu nekkul woon Fatou, nekkul woon yaayam, duñ ko indi fii di ko waxtaani.
Dëgg la.
Kon si personnalité Fatou ak crédibilité Fatou moom si la affaire bi di dox nii. Waaw. Mais natt kese la. Mais natt, Abdou Khoudia.
Waaw.
Jamono yii passé ba léegi. Natt dafa dem ci beneen format boo leen yëgul.
Dafa dem ci beneen format bu ñu.
Waaw, bu bokkul ak comme niñ ko daan nattee daal. Parce que bëri na fi ñu bëri ñu nekk ci internet bi di wax. Dañuy former natt bokk ci 10 loxo. Comme nattu 10 millions. Nattu 10 millions boo ci bokkee 10 loxo, boo teggee 10 fois ñaata la? Ñaata la? 10 millions 10 fois. Tur yi génn ngay foog ne ay nit ñooy génn, génnuñu, moom kese la. Léegi bu teggee 10 loxo yi, moom lay jël dem Dubaay jënd marchandise.
Fekk ñëw jaay.
Fees déedéet, chargé bitigam ba mu fees del, li ci des day jaay di leen teggil yéen. Jigéen ñu bëri ñu nekk ci internet bi looloo leen may xaalis.
Natt yi noonu lay demee.
Noonu lay demee, dégg nga ma la déggoom?
Dégg naa la.
Da ngay former natt.
Waaw.
Da ngay nekk ba am tur former natt.
Waaw.
Boo formé natt, léegi bokk ci juróomi loxo wala nga bokk fukki loxo.
Loxo, waaw.
Boo bokkee 10 loxo, njëkk a teggil sa bopp. Dem Dubaay ubbi sa bitig bu ngand, yor say oto di mbappi rek. Léegi ci bénéfice bi ngay joxaat ñeneen ñi. Technique la boo xam ni femme yu bëri fii moom lañ utiliser ba am ci xaalis. Kii nag utiliser wul loola, kon du am problème.
Dëgg la.
Comprendre nga li mu la wax? Mais dama laa bëgg a wax ne la natt yi, femme yu bëri ngay gis ni am na ñuy mbembe bi ci internet bi nii. Am na si ñoo xam ne nii sax day teggi, xam nga.
Waaw.
Teggi teggiwaat ba nit ñi ba ka fa nekk comprendre ni kii li mu teggi yépp moom moo ko moo boppam la. Juróomi teggi yi njëkk yi, boppam la koy teggil. Te ñoom ñiy bokk ci natt bi, duñ leen wan ku teggi.
Ok.
Xam nga bu ñu bu ñu bu boo boo sosee natt, yor ab R4. Ñu natt bi commencé départ nga yorub 4x4, mais ñi ngay teggil ñan la? Seen bopp la ñuy teggil, seen bopp. Loolu moo xew léegi de. Oui.
Fatou Laobé actuellement lan la war a dund? Parce que yaa ngi koy wax ci turam instant yi moom mooy daw.
Waaw.
Waaw, Fatou Laobé.
Mais xam nga Fatou tamit.
Waaw.
Na gëm Yàlla, doomam rayul nit ah. Voilà. Xam nga Abdou Khoudia, li gën a metti si àddina xam nga lan la?
Mooy.
Bakkanu nit nekk sa loxo. Mais li ci des yëpp dañ koy régler rek. Parce que àdduna fii ak jógu fi jafe-jafe du fi jóg. Àddina fii ak jógu fi jafañ-jafañ du fi jóg. Te jafañ-jafañ boo gis jàppandal moo ci tegu. Jàppandal boo gis jafañ-jafañ. Lu dëgg. Mais li ñuy bañ mooy mu loroo ci rek.
Waaw. Mu loroo ci.
Waaw, mu loroo ci. Xam nga tey jàpp nit du kaa. Mais mu loru ci. Te moom jigéen la. Du dëgg. Loolu rek la ñuy bañ. Mais bu dee yaayam tamit am na ay nitam, na def démarche rek génne ko ci lool. Parce que man pour man.
Yaayam am na Waaw.
Wax dëgg Yàlla yaayam, bi mu commencé ak ñun, ci xale la commencé ba nekk fi maire.
Waaw.
Kenn mësu fee gis fuñ ko yóbbu naan jël na sama yëpp.
Dëgg la.
Du dëgg. Wax dëgg Yàlla yaayam moom defu fi lu ñaaw luñ koy xoole. Wax dëgg Yàlla.
D'accord.
Xëy na nag moom ndog mënta ñàkk.
Waaw.
Mais ginnaaw bu duggee si ndog tamit, ah, yaayam yaayam la. Parce que Alaaji Abdou Aziz Dabaax nee na, boo jiitalee nag ak ay xar di romb tool, loo mën a sàmm sàmm du ñàkk benn xar wala benn nag rëcc dugg ci tool bi. Mais boo dóoraatee rek mu dellu ci rang Kon Fatou na dóoraat mu dellu ci rang bi rek.
Mu dellu ci rang. D'accord, mais Jimbori, lii bu mu amee, dama gis Ñu bari génn di ci jubilé.
Voilà. Di ci wax, waaw.
Di ci wax ku ci benn Soko moom ak Fatou seen coow yàgg na. Mais ak lu munte am, est-ce que nit doomam war na mën a toll ci tolof tolof yi nga génn di ci bàkku? Loolu tamit bi nga ko seetaanee?
Non, xam nga tey ay ñoom Soko yi. Ñooñu ak jotewuñ ak internet dara. Bokkuñ sax ci showbiz. Soko Fatou Laobé moo ko siiwal te ci lool rek lay mën a doxal ay mbiram quoi. Ñooñu ñoom. Ci musiba yi nit ci la ñuy doxalee seeni affaire. Xam nga man xanaa am loo boo dee natt nit. Buñ la waxoon nan ngay xamee nit ak nan ngay xamee dof. Est-ce que xam nga nan nga koy xamee?
Noo koy xamee?
Fekkal nit ko xam ne saa bu nit amee jafe-jafe si lay bànneexu. Du nit. Te Soko du nit. Du nit. Du nit ah. Du nit. Ñu xam ne dañuy toog ci internet bi ëmb 9 weer mettiwul.
Dëgg la.
Benn bis xaw laa rey. Sa yaay di boot di nàmpal. Di wuti kuus. Guddi jot muy bëgg a nelaw du nelaw. Sa papa di war a liggéey du nelaw guddi gi. Nga xëy soppi sa bopp kuy saaga sa ndey jooju. Ñooñu est-ce que war nañ leen compter waale? Xanaa xam la réew mi yëpp boo doon compter waroo compter ñooñu comme nit, comme personne. Duñu personne.
Doy na waar de.
Xam nga lan mooy personne?
Lan mooy personne?
Kii apporté. Ku apporté wul nekkatoo personne. Non. Ñooñu duñ personne.
D'accord.
Léegi nag Fatou personne gi mu nekk. Moo tax ñooñu di ko percer pour am personne. Noonu la. Loolu la rek. Mais yi ñuy wax nii. Yëngalul boroom xalaat bu rafet. Ñoom dañ ciy yokk ku leen bañ rek. Boroom xalaat tey jii boo soo biis la. Léeg-léeg boo ma laajee si Fatou damay dal si kawam. Soo biis la rek.
Tout à fait.
Mais am na foo xam ne bu fa duggee. Tamit wax dëgg Yàlla. Damay wax dëgg. Te li ma la wax nii moo nekk. Mosoo gis ku ko monété moom.
Déedéet.
Am na wala am?
Loolu dëgg
fu ko neex dem. Waaw, mais xëy na kii njabootam la. Te ñun ñii ñëpp ku ci nekk na xool sa bopp parce que sa kër yaa nga fa ak njaboot goo xam ne mënoo wax ba mu def ko. Waaw, te tamit xëy na tamit intention bi doom ji jël ak li ko ci fekk du benn.
Du benn.
Waaw, mais bu ko fi defee defaat ko fi. Mun na noo dal ci kawam, daw ci kaw yaayam. Mais segam mi ngi doog a am. Ku mën daal naka jàppale rek.
D'accord.
Wax dëgg Yàlla.
D'accord Jimbori.
Waaw.
Loolu am na solo bu baax. Fi ñuy terminer mooy Rango ak Nabou Dash. Wax ju ñaaw ju ne ñu ngi koy wax ci internet bi, maanaam te ay jamono Nabou Dash génn na ne dafa bëgg Rango ba ne woon dina ko may xam 1 million.
Bëgg Rox.
Ah non, Rango ci jëm boppam.
Mais moom Rox moo koy songo.
Moo koy song, mais Rango moom it ñoom ñaar seen.